Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci jumaay Tuuba. Tey nag di juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu, mu tombeek le 23 mars 2021, di bés bu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu mu wuyjee sunu borom ci atum 1984, ci juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu. Weeru baraxlu juróom-ñeenti fan bu jot ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ko màggal ci dëkkam bi ci Sam Fall. Yàlla dogal ni nag tey di juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye Góor, di ko ñaanal ci àdduna bi yëpp ak ci réew mi fépp. Tey foo dem ñu ngi fa di jàng alxuraan, di wàcce ay kaamil, ndax màggal gi dañ ko daan def ci dëkkam ba nga xam ne ni mooy Sam Fall. Waaye Yàlla dafa dogal ni daaw ak ren yépp dafa tombeek ak confinement, ñu décréter état d'urgence. Ñu waxoon ni sëriñ bi nag joxe ndigal fu waay munti nekk di ko màggal. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak jëmm ji di Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom la ñuy ñaanal tey juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu bu muy jee sunu borom ci atum 1984, 1984 ba 2021, muy 37 ans. Kon 37 ans la Serigne Cheikh Fall wuy ji sunu borom. Ñu fàttaliku leen mu ngi tëdd fii nag, fii ci armeel yi, fii mooy këram ci àjjana, fii ci barab yi Touba yi. Ñëw nañu nag di ko ziyaare. Kon ñu ànd ak ziyaar yi fii ci barabu Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Moom lañ jàkkaarloo ni nataaloom. Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu ngi gane àdduna 1918 ca Ndakaaru, di doom ci Serigne Modou Moustapha Fall ak Soxna Khady Lo. Mu ngi gane ci Ndakaaru ci 1918 ci quartier bu ñu tuddee Parc de France, ci kër maamam Dame Lo. Serigne Cheikh Fall Baye Góor tamit mu ngi wàcc liggéey ci Ndakaaru ci 1984, lépp di ajjuma. Mu ngi ganee àdduna ajjuma, mu ngi wàcc liggéey ajjuma, lépp ci Ndakaaru la ko defee, fa la ganee àdduna, fa la noppalu ko. Ñun nag la ñuy ñaanal tey. Yàlla dafa dogaloon nag ñu koy ñaanal juróom-ñeenti fan yu jot, ñu koy ñaanal ca Sam Fall ci dëkkam ba. Ren nag ñu koy ñaanal fépp ci réew mi. Tey foo dem ci Sénégal ak ci bitim réew ñu ngi koy ñaanal. Ñu ngi wàccee alxuraan, di jàng ay kaamil, ñuy ñaan yool bi fekk fii mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te xare ko ci àjjana yu kawe kawe kawe. Kon ñu ngi ànd ak yenn fii ci barab bi, fii nga xam ne ni fii la Serigne Cheikh Fall Baye Góor tëdd ci Touba. Ñu di ko ziar, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Ñu fàttaliku leen rek, ñu ngi koy ñaanal juróom-ñeenti fan yi ci réew mi yépp ak Sam Fall moomu dëkk ak fépp ci àdduna bi.
Taala wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yenn fii ci barabu Touba yi, fii nga xam ne nii fii la Serigne Cheikh Fall Baye Góor tëdd. Ñu di ko ñaanal tey juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu mu wujjee sunu borom ci atum 1984. Kon Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu ngi tëdd fii ci Touba, fii mooy barabam di këram ci àjjana. Ñu di ko ziyaare si, ñëw nag fekk fii Adama Diouf, ñu ànd ak moom ci ziar yi. Sëñ Adama, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Thierno, noo ngi lay nuyu di la siyaar yow tam.
Yan mooy kàddu yi ci bésu sëñ Cheikh Fall bi?
Waaw, kàddu yi day xanaa di ñaan suñu borom dolli sëñ Cheikh Fall ay leer, dolli ko xéewal, taaf na ci barkeem. Di ñaanal doom ji sëriñ Cheikh ndigal, Yàlla guddal aw fanam, wéral ko te musal ko. Lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikh Ibra ak bàyyam ba mu defe ko ñu ko bëgg, ñu ànd ko ak moom, fekke ko ak tal ak wér. Di ñaan bis bi sëñ Cheikh Fall Baye Góor ni Yàlla dimbalee ñu daje woon fi daaw, mën a yow dajawaat fi ren, Yàlla nañ fa dajawaat déwén yu baree baree bare bari. Te Yàlla defal ñu ci njëggal, defal na ci baabul xëyri, defal ñu ci jekku ndigal. Mbooleem ko fi teew ku ne Yàlla na fi teew déwén, ñun ñëpp kenn bañ a manqué. Sëñ Cheikh Fall, Yàlla na suñu borom dolli daraja, dolli koy xéwal, taaf na ci barkeem. Njabootam gépp sama borom musal leen te jubal leen sëriñ Cheikh ndigal te boole na ko ak moom. Jërëjëf.
Amin amin Adama, jërëjëf. Amin yaa rabbal alamin. Ñuy ñaan tey ci bés bi lépp luñ ci ñaan, Yàlla na yool bi fekk fii Serigne Cheikh Fall Baye Góor fu mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram. Ñu ngi jàkkaarloo ak Baye Dieng, moom moo yore barabu Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Tey nag di juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu, di bés bu Serigne Cheikh Fall wuyjee sunu borom ci atum 1984, 84 ba 2021 day nekk 37 ans. Kon 37 ans ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ñu di ko ñaanal at mu jot, juróom-ñeenti fan yu jot ñu di ko ñaanal, di ko màggalal. Ñaari at yi nag, daaw ak ren, dañu joxe ndigal fu waay munti nekk rek na ko màggal, ñaanal ko. Kon mun naa wax ni ci réew mi yépp foo dem tey ñu ngi fay jàng alxuraan ci réew mi ak bitim réew, di ko fasaale Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor nag, ñu fàttaliku leen rek ni mu ngi gane àdduna ci atum 1918 ci Ndakaaru, mu ngi wàcc liggéey ci atum 1984 ci Ndakaaru, di doom ci Serigne Modou Moussa Fall ak Soxna Khadilo. Serigne Cheikh Fall Baye Góor nag moom la ñuy ñaanal. Ñëw nañu ak yéen nag fii ci kër gi. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci ñaan guñ koy amalal, di ñaanal Serigne Cheikh Fall Baye Góor, Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Tey ñu di ko ñaanal fépp ci réew mi. Boo demee Sam Fall ci dëkkam bi, ñu ngi fa tamit di ko màggal, di ko ñaanal. Boo demee foo dem ci réew mi tey, ñu ngi fa di ko ñaanal, di ko jàngal alxuraan, di ko tuddal Yàlla sikkar, ndax Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñëpp xam nañ ni mooy borom turu Yàlla bi, moo waral même dëkkam bi Sam Fall moom lañ tuddee sikkaru Sam. Moom nag la ñuy ñaanal tey ji juróom-ñeenti fan bu mu wujjee sunu borom. Ñu di ko ñaanal juróom-ñeenti fan yu ne ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ko màggal. Ñu ko daan màggal nag Sam Fall at mu jot, waaye confinement bi muy feebar bi di Covid tax ñu di ko ñaanal fépp ci fu waay munti nekk rek di ko ñaanal. Moo taxit waa daayira Touba tamit ñoom it dañ koy ñaanal comme ni ñu koy ñaanalee fépp ci réew mi ak Sam Fall. Kon ñu ànd ak yéen fii ci Touba ak ñaan gu ñuy amal ak njàngum alxuraan bi.
بسارات بلا اختتام. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجعل هذه الخدمة بسارات ولسة له صلى الله تعالى عليه وسلم في كل شهر حتى يدخل الجنة التي وعد المتقون. وكتبوا له عليه الصلاة والسلام ما لا يعلمه خيره مما يسره ويرفع ولا يمل منه ولا يستغنى عنه أبدا. أحمد مغنيا تعالى عن سنة وكان لي بكل سهر وسنة خاطبته في البر والبحر وفي سر والجاه مع الآل وفي.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شغل وصنا.
فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شغل وصنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي.
مع سلام لا يجاري سلام على وسيلة لك مع الملام سيدنا محمد وآله وصحبه في الآل والمال.
فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع السلام لا يجاريه السلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن مدادي قل ما شاء يا من له وجه إن شاء.
دائما لفي الذنوب وقنا يفارق جد بالإخلاص وتوفيق يقص معنا في النورين وبعلي والحسدين حبي في الدنيا يا مولاي
يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لعداك خائرة على الذي أعطيته أقلامي مزمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. ومن خلام قل تبشيرا يا من لنا أرسلت.
Ngi ànd ak yéen Touba kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor ci ñaan guñ koy amalal fii ci këram ci Touba, di ñaanal Serigne Cheikh Fall Baye Góor Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gëni kawe. Ñu ngi nii jàkkaarloog Serigne Cheikh Ndigal mu agsi fii ci kër gi ci Touba ci bésu màggalu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, mooy ñaan buñ koy amalal fii ci kër gi te Serigne bi joxe ndigal moom ci boppam wax ni fu waay munti nekk rek na ko ñaanal daaw ak ren, ndax dafa tombe ak Covid 19, moo tax Serigne bi joxe ndigal daaw ak ren rek ñu di ko màggal fu waay munti nekk. Kon tey jii ñu ngi koy ñaanal fépp ci réew mi, ci àdduna bi. Serigne Cheikh Ndigal nag moom xëy na ci Mbàkke Kajoor, nga xam ne ni fa la fanaan. Bu mu xëyee jàng na fa ay kaamilom. Bu mu fa jógee nag daal di dem Thiès, amoon fa rendez-vous. Bu mu fa jógee Thiès nag daal di ñëw fii Touba, fas yéene fi escale, ànd tamit ak waa daayira Touba ñu amal ay ziar. Su noppee nag daal di wuti yi Sam Fall. Ñu fàttaliku leen rek ni Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu ñuy ñaanal mu ngi gane àdduna ci atum 1918 ci Ndakaaru, tombek ajjuma, ci kër maamoom Dame Lo, ci quartier bu tudd Parc de France. Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu ngi wàcc liggéey tamit ca Ndakaaru ci bési ajjuma 1984 la wàcc liggéey. Serigne Cheikh Fall Baye Góor jot naa dund 66 ans. Serigne Cheikh Fall Baye Góor bu mu wàccee ak 2021 ren muy 37 ans yoo xam ne ni moom la wuy ji sunu borom. Ñu di ko ñaanal, di ko fàttaliku, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Ñu di ko ñaanal fépp ci réew mi, ci àdduna bi. Gis nga nag Serigne Cheikh Ndigal Fall moo xam ne ni mooy xalifaam, ànd ko ak njaboot gi yëpp, joxe ndigal nag nañ ko ñaanal fépp. Boo demee Sam Fall ñu ngi ko fay ñaanal kër yëpp, ci réew mi tamit ba ci bitim réew ñu ngi ko fay ñaanal. Ñuy ñaan lépp lu ñu jàng ci alxuraan ak lu ñu ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gëni kawe. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak ziar yu muy amal bu mu escale fii ci Touba ci ñaan gu ñuy ñaanal Serigne Cheikh Fall Baye Góor.
يوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مسمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. ومن مدادي قل ما شاء يا من له وجه الإنشاء. يا ربنا صل صلاة طاهرة مع سلام لعداك خيرا على الذي أعطيته أقلامي مزمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. ومن خلام قل تبشيرا يا من لنا أرسلته بشيرا. يا ربنا صل صلاة ناهرة مع سلام برداك الظاهرة على الذي أعطيته خرطاسي بخلم ضمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال. ومن خراتي سيلو خد الغرد يا من كفاني عداك والمرد. يا ربنا صل صلاة راخية مع سلام بالمراضي باخية على الذي خدمته خط.
يا الله يا فاعل يا مختار
واقيني دنيا وأخرى بوسى.
على
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله.
في قول يا الله يا فتاح
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم ليهب إيمانا قد صعب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص وتوفيقي بحق عثمان أق نورين وبعلي والد السبتين.
يا مغني بك يا واجعل والزادنا والتقنا
عبلي في دنياي مع الأخرايا النور والغلو والمسايا بحق طلحة وبي صبيري واقي سعد النجني من ديري وبي زيد وإمن عوف النجني من كل ما قافه من فتني وبأبي عبيدة ما يفيد إلى جنابي وكفني ما يبيد بأخي عبد الله نجل الحمي عي ولد عباس الكسر عني بأخي عبد الله نجل الحمراء أن يكفي دابا ما يجور الدررا وبابن مسعود وجاه عمي السلام قن بلا ودر عين وكرام.
يا الله يا باري بجاه سيدنا قابل الكتاب وعلمني والتقني يا كريم صلى الله فيما ودان
يا ربنا بحرمة العباس وحمسة عن يكفي كل باس بحرمة حسن والحسين جلي في دارين بنورين بحرمة القاسم ثم التاخري سبي السواخر مع الدمائر بحرمة طيب إبراهيم عدم علي بسر وتكريما بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجورني لعبسي وبرقية وسيد
يلا وجعل وتاج قلوة سني
وتاج قلوسني سرا وجارا بأبي ترتاعي بحرمة المقداد ثم خالدي وبزبير أغنني المخالد وبأمير المؤمنين عمرا كني مكرا وسقا وقررا يا قائد المجاهدين على الذي أعان دينا يا قزاد وبحق العروى زدني تمسكا بما غروا بحرمة الخاتم ثم خرجا زدني خوفا. وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما لو تلاعي وبأبي بكر وعبد الله سدني فضلا ما لو تلاعي وبي سليمان قني كيد لحين وكيد خيره وكن يا معين. بيومنا خديجة عبلي العمل في العلم والآداب ربي وحمل بأمنا عائشة خنيما يدرني في الأراضين والسماء. بأمنا حفصة البين أبات وبينما يجور سوءا ونكات. بأمنا زينب زين ما سعر مني وما بطن وجعلني وزر. بمالك وسابي وأبي عنيبة وعمد تجيبي بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي. بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي. بجاي ميكائيل عبد ياما ونفي جلم صنعيس كرما. بجاي إسرافيل عبد العصماء ولتكفني أول يوم القمة. بجاي إسرائيل كني يا جميل طول حياتي وكساب سعادة الدارين واغفر لي جوعي وليجر للذي دعاني لنسمعي بالأمن وردواني وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحنايات وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي وحساب وبالبسارات وبسروري عند المماتنا وفي النصور. وصليا وسلما على النبي وعلي ما دعاء بالرجب واغفر لوالدي واغفر لجميع علي وجملتي دعاء آدمي واغفر لكل سيت على قنبيا واقخا سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلمي وقد به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin, amin. Fii nag la Serigne Cheikh Ndigal Fall nekk di ñaanale waa daayira bi doon jàng alquran. Amin ya rabbal alamin. Ñu ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na yool bi fekk Serigne Cheikh Fall Baye góor fu mu tëdd, yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Serigne baa ngi nii nag di yeeweeku, fas yéene wuti ji nag Sam Fall.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Sharafa.